Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sunu yonante Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen dalal ci seen juróomeel tomb ci suñ bunt boobu, wala boog ñeenteelu tomb ci suñ bunt boobu di pexey seytaane ngir sànk doomu aadama. Mbokk jullit ñi, ñëwoon nañ ak yéen démb, alhamdulillah, ci borom bi tabaaraka wa taala nettali gi mu ñu nettali seytaane fi mu jaar ak moom, ci seytaane lànk gi mu lànkal sujootal suñ maam aadama alayhi salaam, sujootaluk jëfe ndigalu suñ borom, waaye sujootaluk màggal ñeel aadama. Seytaane rëy rëylu lànk bañ a def loolee, ci sababu lànk googu suñ borom subhanahu wa taala daal di koy alak. Kon ci misaal wala boog ci tënk, seytaane daal ndekete ci yërmaande Yàlla gi mu nekkoon, juboo ak Yàlla gi mu nekkoon, ñun ñi ñoo ko ko teg, ñoo tax mu génn ci juboo googu, daal di génn ci yërmaande googu, bokk ci ñi nga xam ne borom bi da koo mere, bokk ci ñi Yàlla yàq jëfam, waaye bokk ci ñi Yàlla dikk sawara ëllëg yawmal qiyaam. Loolu ñun ñi ñoo ko teg. Loolu nag mooy sirru, mooy secret, mooy sabab bi tax seytaane, mbokk jullit ñi, daal di noonoo ak sunu maam aadama, waaye noonoo ak mbooleem njaboot maam aadama alayhi salaatu wasalaam. Loolu it moo tax seytaane daal di tàggat ak njabootam moom tamit. Moom seytaane bi nga xamante ne ni sunu borom bi tabaaraka wa taala jël na sunu maam aadama daal di koy dugal àjjana ab diir, da ko dëkkal àjjana, waaye garab sàngam bul ko laal, mën ngaa lekk nag lu la sopp ci biir àjjana. Sunu maam aadama nekk biir àjjana ak soxnaam di Hawa, ñu nekk fa di dund lu leen soob, di xéewlu lu leen soob, waaye garab gële nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala tere na leen ko, ne bu leen ko laal. Seytaane moo fa ñëw di leen jax-jaxal, di leen indil ay xalaat, naan leen Yàlla da leen naa tere garab gi dong ngir ngeen bañ fee sax. Àjjana ju neex ji, su ngeen lekkul ci garab gi, Yàlla di leen fiy jële, génn leen fi, ba pare du ngeen fi nekk ay buur. Maanaam taaral seeni xel mbirum loo xam ne maanaam mbirum àdduna, nguur ak ay des feek yu mel noonu, ba seytaan daal di leen dominer, ñu daal di lekk ca garab googee nga xam ne moom la leen Yàlla subhanahu wa taala tere woon. Loolu nag daal di jurug sabab suñ borom tabaaraka wa taala daal di génne suñ maam aadama ak Xawa àjjana, daal dina wàcc fii ci kaw suuf, boole leen ak seytaane. Depuis boobu nag ba tey ci la seytaane nekk nag di bëre. Seytaane googee nga xam ne moom la Yàlla génne woon ci yërmandeem, seytaane googee nga xam ne moom la Yàlla ne woon sujootal lal maam aadama mu lànk, seytaane googee nga xam ne moom moo nax sun maam aadama ba génne ko àjjana, seytaane googee nga xam ne moom moo ànd jóge woon ca kaw wàcce ci suuf ànd ak sun maam aadama, seytaane googee, mbokk jullit ñi, moo fi nekk ba tey ak njabootam. Moom nag dafa njaboot sun maam aadama ni mu njaboote. Xam ngeen ne lépp looy gis ci doomi aadama muy dox moo ngi soqeekoo ci sun maam aadama, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam kat nee na kullukum min aadam wa aadamu min turaab. Yonent bi alayhi salaam nee na yéen ñëpp yéen a ngi soqeekoo ci aadam, ndax aadama mooy mbindeef mi suñ borom bind ci suuf. Kooku soqeekuwul ci maniwu, kooku suñ borom moo ko bind ak ñaari loxoom. Moo tax Yàlla wax ci alquran mu ne waa ndax yow seytaane da ngay lànk sujootal ki nga xam ne man maa ko bind ak samay ñaari loxo. Kon suñ maam aadam moom amul baay amul yaay, borom bi tabaaraka wa taala la soob mu sàkk ko bind ko ci ñaari loxoom, na ko amal mu am, nekkal mu nekk, daal di ci ëf ruux mu am ruux, di dox di wax di gis, di doon ab jëmmi doomu aadama bu mot, bu doon jëmmi nit bu sotti bu mot sëkk. Kooku amul yaay amul baay, kenn juru ko. Moom suñ maam aadam borom bee ko bind ci ñaari loxoom. Keneen ku dul moom nag ginnaaw Xawaa, keneen ku dul moom suñ borom dalaa soqee ci ndiggal góor. Maanaam keneen ku dul suñ maam aadam, keneen ku dul suñ maam aadam suñ borom dalaa soqee ci ndiggal góor, ba mu des yonent Yàlla Isa ci li ñu xam, ba mu des yonent Yàlla Isa ci li ñu xam. Kon doomu aadama yi dañuy juddu ci wala soit nga am ndey wala nga am baay wala nga am ndey ak baay, depuis bi àdduna sosoo ba tey, ba mu des suñ maam aadam. Ñeneen ñi ci des ñëpp, moo tax ci alquran léeg-léeg dañuy gis borom bi tabaaraka taala naan xool leen ci li ma leen binde, maa ngi leen binde ci toq mànniwu. Waaw, ñun ñii di sët ak doom yi ñeel aadam, La Yàlla bindee ci toq màndiw, waaye suñ maam moom suñ borom mu ngi ko bindee ci suuf, ci ban. Kon suñ maam Aadama bi mu ñëwee kaw suuf ànd ak soxnaam Xawa, ñoom ñaar dañ fay njaboot, seeni njaboot njaboot, ñooñe seeni njaboot njaboot, ñooñe njaboot, ñooñe njaboot, njaboot gi di tasaaroo ba ay mbokk soqeekoo ci, ñii dëkk côté bële, ñii dëkk côté bële, ñii weex, ñii ñuul, ñii sant sant sàngam, ñii bokk, ñii nekk ci xeet sàngam, nangam sàngam, waaye lépp day delluwaat ci kenn, muy sun maam Aadama alayhi salaam. Kon ñun ñii ñëpp ay njabooti maam Aadama lan, moo tax ñu tudd ay doomi Aadama. Seytaane mi nga xam ne nag moo noonoo woon suñ maam, seytaane goog tamit mu ngi dund ba léegi, jëmm ji moom mu ngi dund, jëmm jaa ngi fi di dund ba léegi, comme ni ko yonante bi alayhi salaam nettalee. Yonante bi alayhi salaam ne Iblis nga xam ne moom moo soqi ci moom la soqee ko mboolem seytaane yi, mooy seen maam, di seen buur, di seen kilifa, comme ñun ni suñu maam Aadama nekkee suñu maam, moom noonu la nekkee maamu seytaane yi, ba pare di seen buur nag, ba pare di seen kilifa, ñu jiital ko ci lépp lu ñuy def. Borom bi yonente bi alayhi salaatu salaam xamal nañu ne moom mu ngi dund ba tey, waaye dafa màggat màggat gu jéggi dayo, moo nga teg gàngunaayam gi, mooy toogoom bi ca kaw ndox mi. Noonu la ko yonente bi alayhi salaatu salaam waxee, toogoom bi mu ngi mu teg ca kaw ndox ma. Léegi nag la muy def nag mooy day yebal doom yi ak sët yi, ñoom ñooy dox léegi mission yi, mission dëngal nit ñi, réeral nit ñi, indil jafeñ-jafeñ doomu aadama yi ak ay problème. Léegi moom ay mission rek lay joxe, doom yi ñooy dox mission yi. Terewul nag léeg-léeg mu intervenir ci ay cas, am na cas yoo xam ne moom léeg-léeg du ñàkk mu intervenir, ndax xam ngeen ne seytaane moom réeral doomu aadama ak sànq doomu aadama jaral na ko lépp lu mën a am ci kaw suuf, jaral na ko lépp lu mën a am ci kaw suuf. Mbokk jullit ñi, yonente bi alayhi salaatu salaam nag nettali nañu seytaane stratégie bi mu teg ngir sànq doomu aadama yi. Maanaam kenn ku nekk seytaane dalaa booleeg kenn ci njabootam ngir kooko nekk ak yow di la indil jafe-jafe. Amul kenn kuy juddu ci lislaam lu dul ne seytaane préparé na kuy ànd ak moom. Amul kenn kuy juddu lu dul ne seytaane préparé na kuy ànd ak moom. Ab xadis a ngi nii boo xamante ne nii Abdullah ibn Mas'ud moo ko nettali, imaam Muslim rahimahullah soloo ko ci saxiixul Muslim. Yonente bi alayhi salaam dafa ne: ma minkum min ahadin illa waqad wukkila qarinuhu min al jinn wa qarinuhu min al malaika. Yonente bi alayhi salaatu salaam dafa ne amul kenn ci yéen lu dul ne koo xamante ne nii boole nañu ko wala boolees nañu ko àndandoom ci jinne yi ak àndandoom ci malaayika yi. Waaw, àndandoo ci jinne yi ak àndandoo ci malaayika yi. Loolee la muy tekki mooy kenn ku nekk ci ñun am nga ab seytaane bu lay topp, dégg nga, moom la ñuy tudde qarin wala ñu koy tudde rawxaan wala yu ni mel, mais ab seytaane la day doon boo xam ne da lay topp di jax-jaxal sa bakkan, dégg nga, di la xiirtal ci lu bon. Waaw, di la xiir ci lu bon, naan laan waaye kamathali seytaane id qaala li insaani ikfur, naan laan defal rek, boo dëkk ma lay ab mooy Yàlla, mu naan laan mu la ci soññ, naan laan defal, dégg nga, defal rek, Yàlla ku baax la, Yàlla ku bari yërmande la, Yàlla dina la jéggal, lii amul problème, lii day jàll, lii affaire ndaw la rek, dégg nga, affaire jeunesse la, soo màggee bàyyi ko, defal rek. Bu dee jigéen nga yaa ngay meesu, mu naan laan waa meesul rek, garaawut, adduna amul solo, ñii dañuy taral diina ji rek, ñii dañuy mettil, dégg nga, yow deewagoo, di nga dund ba ci kanam, gis nga, yooyu la lay wax, di la gën a xiirtal ci lu bon. Borom bi yonente bi alayhi salaam mu ne it am nañ lu dul amul benn doomu aadama lu dul ne it boole nañu ko ak malaayika boo xam ne moo ngay wottu ay jëfam. Kon ñaar yooyu moo fi nekk, suñu borom subhanahu wa taala moo ñu boole ak malaayika yoo xam ne ñoom dañuy wattu suñuy jëf ak suñuy kàddu. Malaayika yoo xam ne seen liggéey yépp mooy di bind li ñuy wax, di bind li ñuy jëf, buñ demee ci kanamu Yàlla mu àtte ñu. Seytaane nag moom boole ñu ak kan? Ak seytaane boo xamante ne nii moom it yàqal ñu dong ci lay dox. Kon gis nga doomu aadama ñaar ñi ñoo ko seq. Yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu waxee loolu, gaa yi jàpp ne xëy na yonent bi ak màggaayam ak rëyaayam ci kanam suñu borom xëy na moom amul seytaane gu koy topp. Saxaaba yi ne ko ba ci yow yonent bi, ndax am nga ak seytaane gu la seytaane booleel mu lay yàqal? Yonent bi alayhi salaam ne leen waaw waaw, man mii sax am naa ab seytaane bu nekk ak man di ma yàqal. Waaye nag yonent bi alayhi salaam ne nag jimmi jamono sama borom dimbali na ma ci moom mu tuub. Gis nga, sama borom dimbali na ma ci tuub, walakin Allaha azza wa jal aanani alay fala ya'muruni illa bi xaq. Mu ne nag sama borom dimbali na ma ci seytaane bi nekkoon ak man ba mu mujjee tuub nekkub jullit, dootu ma mën a digal lu dul lu baax, lu baax rek ci la may soññ léegi. Allahu akbar. Kooku tawfiq la gu suñ borom defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Keneen ku dul yonent bi nag alayhi salaatu wasalaam amook garanti. Waaw, keneen ku dul yonent bi Amoo ak garantie te seytaane mën a nekk ak yow di la jax-jaxal, di la yàqal, di la dugal ci ay tooxi doona. Kon mbokk jullit ñi, loolee moo tax di def ay azkar, di def ay ñaan ngir suñu borom muccal la ci pexe seytaane, loolu lu am solo la. Xëy na loolu dinañ ci ñëw ci jeexantalu waxtaan wi incha allah. Mu des nag jaaruwaay muy ay maraaxil seytaane li mu gën a namm ci doomu aadama, loolu yu baree bari la, waaye dinañ ci tudd juróom benni yoon, maanaam juróom benni jaaruwaay. Seytaane, mbokk jullit ñi, li mu gën a bëgg ci doomu aadama bi mooy mu nekk bu yéefar bu ñuul kuk, di ko weddi Yàlla, di ko xamante ne ni alquran da koy weddi, weddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bañ a nekkub jullit, bañ a nekkub jullit, nekkub leneen. Seytaane mën na nangul nit mu nekk leneen, waaye lislaam moom du bëgg kenn ne ci, parce que xam na ne diine jooju mooy diine jiy texeloo doomu aadama yi. Kon seytaane li mu gën a bëgg ci nit ki mooy mu weddi Yàlla, weddi alquran, weddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bañ lànk ne du julli, daal di nekk ci yëfi boppam. Loolu mooy li muy gën a bëgg ci moom. Bu fekkee ne nag góorgóorlu na ci loolu ba sonn, mënta am loolu, mu jàll ak yow ci deuxième étape, du découragé. Deuxième étape ba mooy bu fekkee ne góorgóorlu nga ba nekkub jullit, mu def la ab jullit boo xam ne da ngay jëfe bidaa, maanaam sa diina jëpp bidaa la. Waaw, diina jëpp bidaa la, lenn loo xam ne da nga ko ci jëfe di ko teg ci alquran ak sunna du am. Ndax kat seytaane kat nit ki nekk ci bidaa moo ko gënal nit ki nekk ci ay def ay bàkkaar. Waaw, maanaam nit ki nekk ci mooy Yàlla tey dund sunna, di góorgóorlu ci sunna, tey defi bàkkaar, kooku seytaane ba gënalu ko. Li gënal seytaane mooy bu fekkee mënoo nekkub yéefar bu ñuul kuk, nga nekkub jullit, nekkalub jullit boo xam ne ci bidaa rek ngay dox, maanaam sa jaamu Yàlla yëpp ci bidaa nga ko teg, ci mbirum bidaa. Bidaa nag mooy nit ki nekk ci mbir yoo xam ne di ci góorgóorlu, te mbir yooyu du santaane yonent bi alayhi salaam, maanaam yonent bi defu ko, santaane wu ko, saxaaba yi xamuñ ko. Mu nekk ci jaamu Yàlla yooyu nga xam ne nit ñee ko xalaat rek fent ko teg, mu ne ci moom di góorgóorlu, di kan nga di gat-gati, di gat-gati. Kooku moo gënal seytaane nit ki nga xam ne day def ay bàkkaar. Parce que problème bi mooy ki nga xam ne dafa nekk ci ay jaamu Yàlla yoo xam ne kenn sant ko ko, mu nekk ci di xalaatal boppam, di fent, di créer, di teg, di góorgóorlu ci loolu, la muy def du ci am benn tuyaaba. Ba pare nag du ci tuub, maanaam moom day ñaan Yàlla dee ci loolu. Kële nag nga xam ne moom donte mu ngi góorgóorlu ci diina Yàlla ji, jàpp ci Alxuraan ak sunna, waaye mu ngi defi bàkkaar, kooku mu ngi ci am xelam tuub, maanaam moom wóor na ko li muy def ni baaxut, te mu ngi ci am xelam ëllëg mu daal di tuub soppeeku. Waaye ki nga xam ne daa nekk ci bidaa, nekk ci ay jaamu Yàlla yoo nekk ci ay jëf yoo xam ne kenn sant ko ko, yonent bi xamu ko, yonent bi santaane ko, diglewu ko, moom day ñaan Yàlla dee ci loolu, waaye ñaanul Yàlla soppeeku ci loolu ndax xamut. Loolu moo tax bidaa nekk lu danger, lu doy waar. Ndax kat mbokk jullit ñi, jaamu Yàlla subhaanahu wa taala dafa am ñaari règle, ñaari condition yoo xam ne faw mu àndaale ci ngir suñu borom mën a nangu sax jaamu Yàlla. Bi ci jiitu mooy nga sellal sa yéene, maanaam jëf jaa ngi nii, jëf ji nag ngir mu mën a nangu, suñu borom nangu ko, signé ko, dencal la ko, faw ñaari condition yi am. Bi ci jiitu mooy loolee ngay def faw nga sellal ci sa yéene, def ko te Yàlla képp tax. Waaw, benn ngistal wala bokkaale Yàlla bañ caa am, kon faw yéene bi set. Ñaareel benn ngi noonu. Ñaareelu mbir ba te man te ñàkk mooy faw jëf jooju noonu nga defee ko comme ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam defee, bu dee jëf ju yonent bi mu mos a def la, maanaam faw mu doon jëf joo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam mos na koo def ba pare it nga defee ko comme nam ko daan defee moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñaari condition yi mënta ñàkk ci ab jaamu Yàlla. Kon jëpp jëf joo xam ne mu ngi sa kanam nga koy def, jëpp jaamu Yàlla joo xam ne yaa ngi koy def te selloo la ci sa yéene, jaamu Yàlla jooju du baax. Waaye jaamu Yàlla ji tamit boo ci sellalee sa yéene bay jooy, sellal ci yéene bay jooy, ñu xool jaamu Yàlla ji yonent bi mosu koo def, yëgal na jaamu Yàlla jooju tamit du baax. Wala yonent bi même bu dee mos na koo def, waaye ni nga koy defee nii noonu la ko yonent bi alayhi salaatu salaam doon defee, yow it sa jaamu Yàlla jooju du baax. Kon faw ñaari condition yi am ci, faw nga sellal sa yéene, faw nga vérifier ba xam ndax yonent bi mos naa def lii. Bu dee mos na koo def, nga dooga ne nag jéem koo defee nag comme nam ko doon defee. Bu dee yonent bi mosu koo def du baax. Bu dee mos na koo def waaye ni nga koy defee nii du noonu la ko doon defee, kon du baax. Kon jaamu Yàlla faw mu ànd ak ñaari condition yi wala ñetti condition yi faw mu am ci. Bidaa nag day seqi li nga xam ne mooy condition yooyee. Loolu moo tax bidaa nekk lu danger, lu doy waar. Kon mbokk jullit ñi, ci tënk nañ yëg ne seytaane daal lii moo ko gënal ci nit ki, mooy nit ki nekk ci ak kéefër. Su mënta am loolu, mu fexe ba nit ki nekk ci bidaa. Kon yal na nu Yàlla defal tawfiq, Suba ak jàmm incha allah ñu woyal waxtaan wi, ñaan suñu borom mu gindi ñu, musal ñu ci pexe seytaane. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.